Ils veulent défoncer la porte du kër Barthélémy Dias. Mooy nii def seen civil ñëw ba fii. Voilà, ngeen ko gisee ni encerclé nañ buntu kër gi.
Non, gisuñu ko sax, mais am na kenn ku leen mettre à la raison, nee na leen arrêté dem leen ginnaaw.
Vous voulez défoncer la porte? Vous voulez défoncer la porte?
Non, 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 dellu nañ la, dellu nañ la.
Nekk leen nit, nekk leen nit.
Je suis dans une maison, nekk leen nit.
Nekk leen nit.
Nekk leen nit laa wax.
Du ngeen ay dëmm, nekk leen nit.
Su ngeen duggee nag, su ngeen duggee, na ngeen xam nu ngeen di duggee. Dugg leen nag ngeen xool, dugg leen.
Bu dee góor ngeen.
Il faut rentrer.
Ah, dugg leen.
Bu na ngeen xoolaat bu baax lu ngeen di def, mais rentrez nag, vous allez voir, rentrez. Il faut rentrer, vous allez voir.
Wax na leen de, lii de violation de domicile lañ nekk def nii. Waaw, nañu dugg rek. Barthélémy Dias moom kenn du ko wax lan mooy violation de domicile. Waaw, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Donc honorable député Mame Diarra Fam moo taxaw nii ci suuf, nee na moo ñu fii taxaw, moo ñu fii taxaw, moo ñu fii taxaw. Et derrière nous avons aussi Assane Diouf qui a quitté Guédiawaye ñëw fii donc à la Sicap Baobab. Ñu bëggoon def violation de domicile, dugg biir kër Barthélémy Dias, mais dégg ngeen ko sànq. Waaw, ñooñu génnee, ñooñu jàpp honorable député Mame Diarra Fam, ñoo ngi koy jàpp di ko yóbbu, ñoo ngi koy jàpp di ko yóbbu, ñu ngi koy jàpp di ko yóbbu. Gis ngeen ko de, Barthélémy Dias nee na leen bu fekkee am ngeen fit, dugg leen ci kër gi. Waaw, attaque moom ñëpp la ñuy attaqué sauf Barthélémy Dias. Ku weddi laajoon nervi ya, ku weddi laajoon nervi ya ca 2011 ci buntu mairie Mermoz Sacré-Cœur. Waaw. Ngeen ko de, Barthélémy Dias nee na leen su fekkee ñame ngeen lu ngeen def rek, dugg leen, parce que dañ doon waajal dugg ci biir kër gi. Waaw, dañ doon waajal dugg ci biir kër Barthélémy Dias. Xaw ma kan la ñuy attaqué Sénégal, mais Barthélémy Dias bokkatu ci. Waaw, bokkatu ci. Waaw, ku weddi laaj leen ñu ñëwoon 2011 fële ci buntu mairie bi. Ay Olof Njaay danaan gat sa gat sa kay fay. Waaw, te fulla mooy jaay Dakar. Gat sa gat sa moo koy fay, te fulla mooy jaay Dakar. Bu ñu demee ba di ay gendarme di dugg ci biir këru jàmbur, nu mu leen neexee.
Mame Diarra Fam jël si nañ.
Waaw, nu mu leen neexee, nga xam ni dëkk bi yoon amatu fi. Voilà.
Allo. Maa ngi nii fii.
Voilà, nañ Mame Diarra Fam arrêté nañ ko.
Ah.
Donc arrêté nañ honorable député Mame Diarra Fam.
Maa ngi nii ci suuf.
Ngeen ko de, gendarme yi dellu nañ ginnaaw, dellu nañ ginnaaw. Sànq dañoo ne dañuy défoncer bunt bi, mais Barthélémy Dias ba mu génne wax ak ñoom ne leen sama kër du kër bu ñuy dugg facilement, ci la gaay yi delloo ginnaaw. Gendarme yi ngi dellu ginnaaw, ñu dellu ginnaaw. Ñooñu fii ci Sicap Baobab, buntu kër Barthélémy Dias. Gis ngeen croix rouge ngi nii. Waa koñ bi am na ñu bëri ñu ci gaañu, am na ñu bëri ñu ci gaañu. Voisin yi am na ñu ci feebar, am na ñu ci gaañ. Nga lii ñaaw na, lii ñaaw na ci démocratie, parce que nag wax dëgg bu ñu nee manifestation ay ñëw ba ci kër nit di ko song, loolu ñaaw la. Gendarme yi dellu nañ di gën a defaru. Dellu nañ ginnaaw ba Barthélémy Dias génnee wax ak ñoom ne leen loo leen di avancé avancé, fexe leen ba bu leen dugg ci biir kër gi. Boo leen duggee ci biir kër gi di ngeen tooñ ku leen deful dara. Ci lañ delloo ginnaaw. Waaw, xaw ma nag dinañ attaqué fu ne, mais moom kër Barthélémy Dias kenn du ko attaqué, mairie bu mu yor kenn du ko attaqué. Ku weddi laaj ñu ñëwoon fële ci Mermoz Sacré-Cœur en 2009. Leen di rappeler que Mame Diarra Fam aussi jàpp nañ ko. Malvi wóor ko neen daf la soxla urgent.
Léegi xool. Defal section nga xool ndax doo gis wala GIGN. Non, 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 Issa Mermoz lay dem. Issa Mermoz.
Doomu Sénégal ñu génn, xam nga, di jooy, di wax li leen naqari ci Sénégal, te li ngeen bëgg du am, parce que ñun ñooy Sénégal, ñun ñooy Sénégal, ñun ñooy population bu Sénégal, ñun ñooy xare suñu doom ak suñu sët, ñun ñooy xare ba jëlee Xoolal li nga waxoon lañ ñun, maanaam xam nga ñun mag ñee ñu jàngal, ñu mag ñi jàngal ci ñuy sukkandiku pour xam nga faj ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a faj te duñ ci sonn.
Léegi waxal.
Dafa am loo xamante ni nag.